Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara. Ñi ñëw ak yéen tey ci li nga xam ne moom moo aju ci tariqatu taxlili nasin diini. Am an nasu diini, naka la ñu koy taxlilee? Ñu bëri dañu koy laaj. Waaw, ñuy ñëw ne lii aw yoon la ci kon ci li nga xam ne noonu la ñuy taxlilee an nasu diini. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne YouTube bi, di ko partager, ndax dara taxu ko jóg lu dul li nga xam ne ni moom mooy diine ak jàppalante ak xamlante ci suñu wàllu diine. Bu ko defee kon ñuy jàng kon tariqatu taxlili nasin diini yin insha Allah. Ñuy ñëw, bi ci njëkk mooy dafay am muqaddima. Bi ci njëkk mooy dafay am muqaddima. Waaw, dafay am muqaddima. Muqaddima bi nan lay demee? Mooy li ci njëkk mooy dafa am lu ñuy wax i'laanul mawdu. I'laanul mawdu. Waaw, i'laanul mawdu bi nag buñ ko waxee mooy nga daal dugg ci mawdu bi bi shaklin am, comme ni ñu ko waxee woon ci bu njëkk ba, comme ni ñu ko waxee woon ci bu njëkk ba. Nga daal di dugg ci mawdu bi bi shaklin am, maanaam mawdu bi nga daal di moo xam ne bi shakli taarixi la, wala dégg nga, bi shaklin ilmi, wala yu demee ne yaay xool nga dugg ci mawdu bi daal bi shaklin am. Nga xam ne ni tey doo ñëw rek commencé wax ci mawdu bi, nga ñëw wax yoo xam ne nii dafa aju ci domaine yooyu, lu mel ni comme li la laaj. Loolu joxe woon nañ ci ay misaal, joxe woon nañ ci ay misaal, yaakaar naa xaw ma ca falsafa bala xaw ma. Ñaareel bi mooy i'aadatu siyaagatil mawdu. Ba pare nag nga daal di tëggaat mawdu bi. Loolu nag nan lay demee? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Wala bu ñu ko waxee daanaka rek lim dif, maanaam différence bi dox ci bii ñaareel bi ak bu njëkk bi moom mooy bu njëkk bi mooy da ngay wax, maanaam i'laanul mawdu mooy nga daal di wax ne yow kat tey ci wàllu ci lu aju ci nangam ngay wax, ci lu aju ci nangam ngay wax. Moo xam tey comme ci misaal nga ne, comme ci i'laanul mawdu nga ne da ngay wax ci loo xam ne dafa aju ci dimbalante diggante jullit ak moroomam, loo xam ne ni dina mën a waral dimbalante diggante jullit ak moroomam, comme lu ci mel ni ki sarax, lu ci mel ni ki may, yu demee ni ki yooyu, waaw, yi nga xam ne nii dafay waral maanaam dimbalante am diggante jullit ak moroomam. Xam nga loolu tey da ngaa wax bi shaklin am. I'aadatu siyaaqatil mawdu nag mooy comme léegi nga daal di wax nag ci yooyu nga xam ne nii mooy dimbalante diggante jullit ak moroomam. Tey nag lii nga ciy tànn wax ci mooy azzakaatu, nga ne azzakaatu laay tànn tey, ci loolu laay wax. Loolu mooy i'aadatu siyaaqatil mawdu. Dégg bu ko defee bi ci topp moom mooy tarxu ishkaaliyatil baxth. Léegi nag bu ko defee nga daal di wax ishkaaliyatul baxth mooy lan. Loolu nan lay demee? Mooy nas bi ñu la jox, nga xool nas bi ci lan lay wax, nas bi lan lay wax, nga daal di koy dégg nga wax ne nas bi lii lay wax. Jërul ngay tuddaat nas bi yépp nag, mais daal di koy gàttal tënk ne nas bi daal ci lii lay wax. Boo waxee ci loolu nag nga wax ne comme nas bi ci lii lay wax, man lii laa war a def. Waaw, dégg bu ko defee loolu daal li muy demee mooy bi dikri ma yatakallamu xawlahu nas wa ma yajibu ala al muhallili an yafaalahu tijaahahu. Nga daal di wax li nga xam ne ni moom la nas bi di wax. Yow miy taxliil nag, yow naka nga war a def, yow tamit lan nga war a def, ci lan nga war a wax yow. Kon il faut ñu wax ci lii, il faut ñu wax ci lii, comme zakat la, il faut ñu wax ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ajowoo zakat, dégg nga, ñi nga xam ne ni ñoom ñooy soxla azaka, ñu ko war a génne, naka la war a toll, mën nañ koo génne ci lii. Bu ko defee kon loolu mooy yi nga xam ne ni da nga ko war a wax. Wax nga ci mawdu bi li muy wax ba pare, wax nag yow ci li nga war a wax yow ci pour taxlil bi. Ñetteel bi moom mooy i'laanul xutta. I'laanul xutta, i'laanul xutta nag xaw naa niroog tarxu iskaliyatil baxth, waaye bokkuñu. Xam nga ne tey boo ne léegi nas bi ci lii lay wax, man nag kon pour ñu wax ci nas bi, wax ci mawdu bi, il faut ñu indi nangam asbaab yi, andi ay nangam, andi ay nangam. Léegi nag i'laanul xutta mooy nga wax ne nii lañ ciy doxalee, man nii laay doxalee, ci lii la ñuy wax. Suñ paree ñu jógee ci wax ci lii, suñ paree ñu jógee ci wax ci lii. Niqaat yi nga xam ne ni moom nga war a wax, nga ne nga tegale ko ne nii lay demee. Loolu moom mooy i'laanul xutta. Ñuru nag tarxu iskaliyatil baxth, waaye bokkul.
Kon lii mooy muqaddima bi mu jeex. Boo ci jógee nga ñëw dem ci li nga xam ne ni moom moo di al ard. Al ard bi moom ni muy demee simple na. Bi ci jiitu moom mooy dikru ahami al afkaar wa niqaat wa dalika bi tanawuliha sharxan wa tafsilan. Mooy léegi nas bi li nga xam ne ni moom mooy afkaar yi ci nekk ak niqaat yi nga xam ne ni moom moo ci nekk, yi ci ëpp solo nga daal di leen di tudd yépp, nga daal di leen di tudd ci biir nas bi. Bu ci nekk boo ci tudd, doo ko tudd rek yem ca, waaye boo ko tuddee danga koy chara, daal di koy leeral. Niqaat yi nga xam ne ni moom moo ci ëpp solo nga daal bu ci nekk nga daal di koy tudd ak fikra yi, daal di koy chara chara bu leer, daal di koy tafsil. Bu ko defee ard bi noonu lay demee. Daanaka yow loolu mooy ard bi rek. Xool xotta bi nga xam ne moom nga tegoon, xotta boobu noonu, afkaar yi nga xam ne ni moom moo am ci nas bi, yooyu lépp nga koy def. Daanaka loolu mooy ard. Leneen li ci des moom daanaka ci ard ak ci xaatima yi, dégg nga, ci ard ak muqaddima xaatima yépp lay am. Moom mooy ar-rabt wa yakunu bi bayaani nuqta taaliya ithra lintihaai min ay nuqta. Mooy nuqta boo pare nga daal di def flèche boo xam ne nii day wane ne kat am na beneen nuqta buy ñëw. Ngay fexe ba faqra bu ci nekk na muy terminer dana ci am beneen flèche boo xam ne nii day wane ne faqra bi kat am na leneen lu ci topp, waaye wax ji yemewut fii, am na leneen lu ci topp. Bu ko defee mooy ar-rabt wa yakunu bayna, dégg nga, bi bayaani nuqtati taaliya ithra lintihaai min ay nuqta. Dégg nga, li nga xamee ne nii moom moo ci topp mooy tan, dégg nga, tan bi yustaxsanu an yatruka al kaatibu faraagan yafsilu al faqaraat ba'daha an ba'd. Mooy ki nga xam ne yow mi nga xam ne ni yow yaay bind, yow yaay taxlil, léegi da ngay fexe faqra boo jeexal bu ci nekk nga daal di bàyyi benn faraax boo xam ne nii dana xam ne kat lii wax ji yow wax ji bokkul, lii faqra la, lii faqra la, lii faqra la, lii faqra la. Bu ko defee lii rek mooy ard bi, simple na. Beneen bi ci topp mooy xaatima bi. Mooy xaatima. Xaatima naka lay demee? Mooy bi ci njëkk mooy alxulaasa. Mooy alxulaasa, nga daal di tënk yow li nga xamee ne nii mooy li nga xam ne ni moom moo ñëwoon ci nas bi, dégg nga, daal di koy tënk wax ci maanaam azaka daal ci misaal, lii ak lii ak lii la, ñii lañ koy jox, dégg nga. Daanaka jurut ngay limaat, maanaam nga naan ku mel nii, ku mel nii, ku ñàkk rek ñu ko soxla lañ koy jox yu demee nii. Tënk daal, maanaam nga tënkaat li nga xam ne moom nga waxoon ci mawdu bi. Ba pare ñaareel mooy afkaar wa ara shaxsiya. Léegi nag yow bu fekkee am nga ci ay afkaar ak ara shaxsiya, nga daal di koy wax yow la moo ci sa gis-gis ci mawdu bi, waaw, naka la mën a dimbalee li nga xam ne ni mooy jullit ñi seen biir, dégg nga, ak yu demee ni yooyu. Bi ci des boobu mooy fatxul majaali lil xayri bi itaihi fursat ibdaai ra'yi. Loolu moom daanaka xoolal mawdu yëpp la. Mawdu boo ko bindee tëj ko, boo ko bindee tëj ko, day mel ni yow li nga wax lépp a baax, mais il faut nga ubbil nit ñi ne leen kat fi ne nii képp koo xam ne nii am nga ci ab set, ab looy seetantal wala njuumte, bu la neexee mën nga ko daal di wax ñu ko lil xukmi, maanaam nga mën nga ñu àtte ne lii kat waroo woon a wax lii, lii nga waroon a wax lii. Aussi tamit nga ubbi ay, bu la neexee nga daal ne mu nekk ala surati su'al boo xam ne ni tey kenn dana ci mën a jaar continuer ba continuer ba continuer baxsom. Bu ko defee loolu mooy fatxul majaali lil xayr. Kon lii rek mooy an niqaat yi nga xam ne ni moom moo aju ci taxlil nas diini. Allahi taala wa barakaatu.